Tasawufam mooy ragal Yàlla dëgg ba àgg ca li nga xam ne moom lañ tuddee Sidratul Muntaha. Abdul Karim Jiili ne ni mu ko gisee mooy dayub imaan, dayub yaqin, wóolute koo xam ne dara mënu koo weesu. Dara mënu faa weesu. Nga xam ne borom tënk yi nag, borom baqaaw yépp fa la ñu mën a yem, du malaaka sax mënu koo weesu, yonent noonu. Mu ne nag moom li nga xam ne noonu la gisee ne mooy njollaxtan la nga xam ne mooy catal catal fa mbindeef fa ne nga xam ne ay car yu bari yemoo la, mu tànn ci benn boo xam ne nee na moo ko gënal, mooy nekk Abdullahi, nekk Abdullahi wa xaadimi rasulihi. Ñu ne Abdullahi moom ay yonent suñu borom jagleel, maanaam jox na leen màkkam moom ci Alquran, qaala inni Abdullahi aataani kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan. Xam ne ndegam yonent weesul Abdullahi, kon Abdullahi dara mënu ko weesu. Waaye awliyaa yi am nañu jagle nekk nga nekk Abdullahi, nga dem ba ñu goreel la, nga xam ne da ngay nekk jaarullahi. Li nga xam ne léegi sëñ bi daana ñaan suñu borom naan yaa rabbi, yaa rabbi, ba mu ne ko bul wax yaa rabbi, di wax yaa jaari, sama dëkkaale. Xam ne dañ lay jagleel ngor, maqaam la moo xam ne kon bu fekkoon ne Abdullahi am na maqaam bu ko féete ko, dañ naan ki am xorriya nga xam ne dañ koo jagleel, dañ ko may boppam mu am ngor boo xam ne dootu jaam. Ah, lu Yàlla bind moom am na rëdd boo xam ne doo ko weesu ci nekk jaam, waaye nag am na leneen lu ñuy tuddee ngor nga xam ne dootoo jaam, am na leneen lu ñu koy tuddee. Loola boo ca àggee, boo dellu see ci nekk Abdullahi, sa kànne kànn kànn lay doon ak kànn boo xam ne mooy dellu si. Gannaaw nag maqaama bu mu doon rek, nit ki dana am ñu mu ko bokkal, ba ci xatmu bi ñu xam ne dañu ne kenn rek koy doon, du amul ñaar, ndax xutbul xaws kenn dana ko doon, waaye bu fi jógee keneen dana ko doon, waaye xatmu moom ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn rek koy doon, te am ñaar ñu ko woote, kenn ku ci nekk wax lu tax ñu mën laa dëggal. Mu am nag benn boo xam ne moom amul, musuñu dégg keneen ko woote, ñu jagleel ko Sëñ Tuubaa, bu di Xaadimu Rasuulillaahi, nga xam ne mooy asna xadim. Ndax xatmul wilaayati, Alxakim Tirmisi ci téere boobu mu tuddee xatmul wilaaya moo njëkk a wax ne xatmu bi bu ñëwee sama tur lay tudd, man Muhammad ibnu Ali moom laa tudd. Te danaa posé fii 600 question yoo xam ne xatmu bi rek koy tekki, bu ñëwee moo koy mën a tontu. Muhyiddin Ibn Arabi bi mu ñëwee tudd Muhammad ibnu Ali ne moom moo tekki laaj yooyu la. Mu ne ñetteelu preuve bi moo di dama taxaw ci kanamu Kaaba gi, Kaaba gi ñëw di ma wër ba juróom-ñaari yoon.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear brother Imam, I am going to answer your peaceful greetings in behalf of Sheikh Muhammad al-Murtada. He is greeting you, the greetings of peace, and he's sending blessings upon the entire community, the entire Muslim community. Educational dialogue between the two people so that we can best serve not only ourselves but our fellow man. And he is extending that invitation to you and to your community so that we work together in peace and harmony. And from this day on, we would like to assure you that he is going to keep recommending the same recommendation, that is to hold on firmly to the most trustworthy rope, that is the rope of God, the rope of Allah. And that he would like you to understand that he is doing in the best of his ability to spread the cause of Islam and to spread the teachings of Sheikh Ahmad Bamba, which are nothing other than the teachings of Islam. We greet you with a greeting of peace one more time. Are nothing other than the teachings of Islam. We greet you with a greeting of peace one more time.
Kon ñoo ngi jox kàddu gi suñu ambassadeur, monsieur Ibra Degen Ka.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu nuyun bu gën a sell, di la jiitalal ci nuyoo boobu président de la République Abdou Diouf ñu ñu yónni fii ñu ñëw toog sa wet, ànd ak ambassadeur Keba Birane Cissé mi nga xam ni moo toogal Sénégal fii ci mbootaayu xeet wi, ànd itam ak ministre Mame Balla Sy mu koy jàppale. Di rafetoo itam ambassadeur Ibrahima Sy mi nga xam ni moo fi toogay mbootaayu Afrique fii ci mbootaayu xeet yi. Di la indi nuyu président de la République ak nuyoo premier ministre Habib Thiam, nuyoo bu gën a sell, nuyoo boo xam ni bii amul ab. Di la indil itam nuyoo boo xam ne bii ñu ngi koy nuyu sa doom yu tedd yi ànd ak yow. Indil nuyoo sa taalibe yi nekk Washington ak taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci yeneen état yi fii ci États-Unis d'Amérique. Di la indil itam sëñ bi, bu ñu seetloo 5 at yi ñu passé ba ñu commencé activité yi nga xam ni moom lañu def di màggal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Amérique, gis nañu naka liggéey bi gën a yaatoo, gën a taxaw, gën a rafet. Taalibe yi nekk sa gannaaw di ko dox ak yow. Gis nañu itam ni bis at mu jot kuréel gi ak mbooloo mi day gën a yokk, tubaarakallah. Gis nañu itam ni at mu jot état yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis d'Amérique fii, ku ci nekk léegi yaa ngi bëgg recevoir la ca fa ñu nekk. Bi ci mujj moo di bërki dem rek sëñ bi nga ñëwoon Washington, maire Washington jox la benn programmation boo xam ne bii nangu na ni ca Washington bi nga xam ne mooy capitale États-Unis d'Amérique, mun nañu wax ni sax mooy capitale àddina bi léegi, nangu na ni am na bis boo xam ne bii dina ko yellal Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi liggéey itam, commencé nañ waxtaan ak maire Atlanta ak ña fa nekk pour bu neexee Yàlla Atlanta itam ñu am fa benn programmation boo xam ne bii dañuy liggéey liggéey bu mel noonu ci Atlanta. Yaakaar naa ni loolu bu neexee Yàlla fii déwén dinañ ko am incha allah. Di la yëgal sëriñ bi ni président de la République mi ngi lay yëgal fii ni mbokku taalibe yi nekk fii xam na seen taxawaay, xam na seen yitte, xam na seen
Ci ñi teewoon Nations Unies, son excellence ambassadeur Keba Birane Cissé, ambassadeur du Sénégal auprès de la mission permanente du Sénégal à l'ONU.
Ay ndigal yoo xam ni daf ñu ni ñi ñuy seet ñooñu ci bitim réew lan moo di seeni soxla, lan moo di seeni itte, ñu jóg ci pour dimbali leen ci.
Toogoon na fa aussi son excellence Ibrahima Sy, ambassadeur de l'OUA auprès des Nations Unies.
ci la ñu commencé ba léegi. Yaakaar nañu am banqaas boo xam ne bii BHS Banque dinañ ko fi taxawal mu mën a dimbale taalibe yi Ku bëgg a yónnee xaalis ca réew ma, yónnee ko ni nga ko bëgg.
Am moom itam doomu Sénégal la.
Fii sëriñ bi ma toog di wax ak yow ci turu président de la République, am na benn mission boo xam ne bii Ousmane Blondin Diop ak Daouda Faye, président de société.
Comme ni ngeen ko xamee, kii wax ambassadeur Ibra Degen Ka bu nekk Sénégal Washington. Kilifa diine Mouridine mu nga fa woon ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci umma
Ñu ngi fii defe naa sax ci mbooloo. Dañu ñëw fii pour yëgal nit ñi, yëgal taalibe yi ni am na benn lotissement boo xam ne bii mu nga Sénégal ñu ngi koy def.
États-Unis d'Amérique.
War na am lu mat 1600 terrain, ay kër yoo xam ni dañ koy joxe.
Murtada Xaadimu Rasuul.
Ba ñu tolloo ci di ko joxe nag, Président de la République dafa ni bu ñu fàtte kat sama njaboot la nekk ci bitim réew.
Imam Isa Kel Pacha Moom moo jiite juma
Na ngeen dem Italie, na ngeen dem France, na ngeen dem États-Unis d'Amérique.
Malcolm Shabazz.
Nga wax, ngeen waxtaan ak ñoom.
Nga xam ne moo fi wutu Imam Rachid.
Ñu yombalal la ko, nga mun cee am.
nelaw Yàlla yërëm.
Mission boobu yaakaar naa ni commencé nañ liggéey ak taalibe yi, commencé nañ liggéey ak Sénégalais yi fi nekk, ba yaakaar naa ni xëy na dossier yu bari dañ ko ci mën a yeggale.
Teewoon na ko aussi Imam Abdel Shakour Robin.
Di la yëgal itam sëriñ bi comme ni ma ko daan waxee,
Moom itam ci délégation bi nga xam ne moo ko jiite woon ci la bokkoon.
Taalibe yi nekk fii
Ñoom ñëpp jàppale Cheikh Mouhamadul Balloji.
ci sa ndigal, ci sa digle. Ah, wax dëgg Yàlla, taalibe la yoo xam
ci doom yi juddu ci réew mi tey
kontaan nañ ci seen toogaay ci réew mi.
Naka ànd.
Suba ngoon sa xel yépp Sénégal la nekk. Loo am itam Sénégal nga ko bëgg jëmale. Bon nag sëriñ bi, taalibe yooyu ñu ngi lay firndeel fii nii, taalibe yoo lañu yoo xam ni seen taxawaay rafet na. Nekkuñu ci dara loo xam
Abdel Mouridine mu ngi woon ci jataay bi moom itam pour sargal sëñ bu mag bi waral bés bi.
wala Loolu ci ñoom. Di la yëgal itam sëriñ bi nii ci ki nga xam ni mooy
Ci kuréel bi nga xam ne ñooy jàppale Balloji ci liggéey bi la ñu bokk.
Taxawaayam ci biir taalibe yi, taxawaayam ci dimbale Sénégalais yi nekk fii ci New York ak ci Amérique, taxawaayam itam ci fexe taalibe yi nga xam ni dañu jóge Sénégal, nga xam ni ñoo nekk fii, ñu nekk benn, déggoo, liggéey, topp itam ndigal yi nga xam ni
Bokk na itam ci jataay bi ku ñuy wax André Brady, moom it ñooñu nga xam ne ci kuréel bi topp Imam Pacha, Imam Pacha nga xam ne moom tamit kuy jàppale Balloji la. Ñoom takku nañu ñëw sargal ci sëñ Mourtada ak bés bi nga xam ne mu ñu ngi ko jagleel Xaadimu Rasuul.
Sant itam président Association yi nga xam ni taxawal nañ ko.
Ñooñu ñoo nekkoon Nations Unies boole kilifa yi nga xam ne ñooy diplomate yi ñu doon lim sànq.
Nekk benn, mun a liggéey fii ci jàmm, mun a liggéey fii ci ni nga xam ni noonu ngeen ko bëgg. Di ñaan rek nga ñaanal ñu waxtaan woowu nga xam ni somboon nañ ko ca Washington, mu di ñu taxawal benn fondation. Fondation boobu mun a taxaw ba Yàlla def na ni am naa fi 5 at. Jotaay bi ñaan la nga may ñu ñu tàggoo ak mbooloo mi fii ci New York, tàggoo ak taalibe yi. Yàlla def na ni am naa fi 5 at di liggéey ak ñoom, liggéey bu gën a rafet, ñu jàppale ma, taxawu ma ba sama liggéey toll fi mu toll tey, ma war a dem xëj na feneen. Bon, jotaay bu rafet bii nga teew fi, du ma mun lu dul ñaan la ma tàggu fi taalibe yi, tàggu fi mbokk Sénégal yi fi nekk yépp, et biral la itam sama gërëm bu ma leen gërëm ñoom ñépp. Dinañ ma jàppale fii, jàppale ma en tant que ambassadeur, jàppale ma itam en tant que talibé, jàppale ma en tant que sénégalais boo xam ne bii li ñu doon yëngatu yépp lu jëm ci Sénégal la ak loo xam ne li dafay defaral Sénégal. Bon nag ñu ngi leen di gërëm ci loolu. Bala maa jeexal, sëriñ bi, dinañ la ñaan nga ñaanal comme ni nga ko daan defee toujours président de la République, ñaanal gouvernement Sénégal, ñaanal àddina bi, Yàlla defal ñu jàmm, ñaanal itam taalibe yi, Yàlla ubbil leen seen wërsëg, may leen jàmm fii ba li ñu bëgg yépp ak li ñu naal yépp Yàlla eggali ko ci sa barke ñaan ak barke Cheikh Ahmadul Bamba. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal taalibe yi, ñaanal mbokki américain, africain, américain yi nekk fii te dugg ci yoon wi, di ñaan itam Ñu gën a bari ñëw fekk ñu ci yoonu islam bi nga xam ni moom ngay xàll bis bu nekk. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la siyaara, sëriñ bi, jërëjëf, wasalaam.
Ñu déglu sëñ Mamour Mbacke Cheikh Mouhamadou Mourtada mu tontu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.